Tey nag ñu ngi leen di indil histoire bu garaaw, histoire bu doy waar, histoire bu bari ay jàngat. Balaa ñoo commencé, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te activer cloche de notification bi pour bañ a rater histoire yu am solo yi ñuy dugal ci chaîne bi. Ab meer a ngi nii, moom nag dafa amoon doom, mais avant moo am doom da doon ñaan Yàlla naan ko: "Yàlla, maa ngi lay ñaan Yàlla nga ma may doom." Saa su jullee di ko wax, saa su jullee, ndaxte moom ak boroom këram ñoo nekkoon ci benn kër, ñoom ñaar kase. Doom tëleen lool. Dem nañ fu ne, dugg fu nekk, dem nañ seeti nañ sëriñ boo xamante ne nii sax avant ñu faa yegg dong def nañ ci yoon bi ay bés. Bi ñu yeggee, sëriñ bi daal di leen di xool, xool yaay ji, xool papa ji, mooy paa bi. Xool na ba sonn, mais gisul ci ñoom benn feebar. Xam nga rek ñoom sëriñ yi moom bëgguñu di échec. Léegi mu daal ne ko am saafara bii nii, mu daal leen di jox saafara ñoom ñaar pour ñu sangoo ko. Biñ sangoo saafara bi, mais gisuñu ci dara. Toog nañ ay bés, seen yaram na meloon la melaat. Ay weer di dem, bés di dem, ati di dem, mais dara. Benn jour mère bi génnoon doon doxantu. Bi mu doon doxantu ba mu yàgg, ñu daal ni koñ bi am na benn sëriñ bu fi ñëw, sëriñ bu mën a ñaan, sëriñ boo xamante ni ay jalooreem ñépp a ci teg seen bët. Noonu mère bi daal di profité, daal di xaar ba jëkkëram ji wàcc, mu daal di ko fay fekk ni ko: "Ndijaay, ndijaay, tey dafa am benn sëriñ boo xamante ni dafay ñëw. Léegi nag tey dégg naa waa koñ bi nee nañ sëriñ bi aay na, mën na li muy def. Léegi ma bëggoon ñun ñaar ñu dem fa xool ba xam lan lañ fay amee." Noonu paa bi ni ko: "Est-ce que jar na ñuy dem? Parce que temps yi yëpp ñu ngi dem mais gis ñu dara." Noonu mère bi daal di insister ni ko: "Ñu dem rek, ñu dem rek." Noonu paa bi ni ko: "Léegi waa baax na." Si noonu lañ jug di dem. Biñ demee ba yegg nag, ba yegg si paa bi, paa bi fekk moom dafa jàppoon. Mun laa leen: "Toog leen ngeen xaar ma ñëw." Ñu xaar ko fa ab diir, sëriñ bi daal di ñëwaat. Bi mu ñëwee ni leen: "Lan moo doonoon seeni tànk?" Soxna si ni ko: "Ah, man de maag sama boroom kër ñoo nekk. Biñ nekkee léegi mat na 30 at, mais nag ab tuut tànk moo ñu të." Noonu sëriñ bi daal ni ko: "Ah, ab tuut tànk moo leen të?" Mu naan ni ko: "Waaw." Mu daal ni ko: "Léegi yow loo si bëggoon?" Mu daal ni ko: "Soxna si mooy wax de, damaa ñëwoon di xool ba xam man daa am lu nekk ci man wala sama boroom kër dafa am lu nekk ci moom ba mënuñoo am doom." Noonu sëriñ bi daal di dindi xool. Sëriñ bi ni ko: "Ah, gisuma ci yow dara de, mais am na lu nekk ci yow. Ma ndax di ngeen xam fi may waxee? Maa ngi leen di xaar ci commentaire yi." Noonu nag sëriñ bi daal di koy wax ni ko: "Ah, gis naa lu garaaw de, di ngeen am doom, mais dina yàgg torop torop. Boo koy am sax, sa boroom kër mën naa ñàkk bakkanam, day fekk mu génn àdduna." Noonu nag mère bi daal di tiit, ndaxte bëggoon na buy am doom fekk fi boroom këram. Ah, sëriñ bi ni ko: "Man de loolu laa gis." Daal di koy jox ay sangat ak ay càngukaay yoo xamante ni moom lay sangoo moom ak boroom këram. Biñ demee ba yegg nag, ñu def ko comme ni ko sëriñ bi waxee. Ah, léegi ñu jiital yàgg di xaar ba xam ñu doxal si ba mu am 10 at. Léegi 10 at yooyu boo ko tegee si 30 at yi mu doon day doon 40 at. Ah, si noonu paa bi moom génne na yaakaar si doom ji, ndaxte moom xam na ni bi mu dundee 30 ans ba léegi amul doom, moom yaakaar na ni moom dootul amati doom. Benn bés mère bi daal di tëdd ba mu guddi, ah, biir bi di metti, di metti metti gu tar.
Daal di woo benn kalandoo pour mu ñëw jëlsi ko, ñu xool moom lan moo ko dal, ba xam dafa feebar wala moom génne woon na sa xelam. Ñu daal dem hôpital. Bi ñu demee hôpital nag, mère bi moom nakate dafa tegoon ni moom day am doom. Paa bi moom xamu si woon dara, moom yaakaaroon ni ab feebar la rek. Waaye bi mu demee nag, médecin bi li mu wax soxna si, soxna si daal di jooy: "Ñun de ab feebar lañ gis sa yaram bi." Noonu mère bi daal di jaaxle, teg ni li ko sëriñ bi waxoon du am. Ah, léegi médecin bi daal koy bindal ay garab. Bi mu ko bindalee garab, léegi ñoom ñaar ñu dellu. Ah, ñu topp seen traitement yi rek, ñu nekk si nekk si ba benn jour nag paa bi ab feebar daal di feebar bi duré une semaine, si la paa bi mujjee ñàkk bakkanam. Mu doonoon lu metti si ndaw si. Jooy na, jooy na, jooy na ba sonn. Mu gëm Yàlla, xam ni Yàllaa ko mayoon. Mu gëm Yàlla, xam ni Yàlla moom bu soxlaa keneen ku soxla da ngay ñàkk. Si la nekkee si jafe-jafem yooyu noonu rek, ah, mu nekk si nekk si bi mu si biñ si tegaatee nag 2 at, ah, soxna si daal di am doom. Bi mu amee doom, mère bi daal di kontaan ba pare ànd ak jaaxle, ndax bëggoon na buy am doom fekk fi boroom këram, waaye lii la Yàlla dogal. Ndeysaan, fi mu léegi am na kenn ku koy wéttali, muy doomam ji. Mook doom ji ñu nekk di dund, di dund, di dund ab diir.
Fekk na mère bi amoon na benn rakkam, mais rakkam boobu nag nekkul fi woon. Léegi bi mu ñëwee, rakk ji daal di féete ci yaay, ci mère bi. Ah, ñuy doxal am at ba xale bi bi mu amee 15 ans, yaay ji daal di faatu. Xale bi daal di mujjee nag ñàkk ndey, ñàkk baay, doon jirim. Fekk na rakku mère jooju, rakku mère bi, fekk na rakku mère bi doonoon ko soxor ci mère bi. Moo tax sax bi mère bi di am doom fekk ko fa, te moom xamul woon sax ni mère bi mi ngi dund ndax soxor gi mu soxoroon. Ah, léegi xale bi nekk ci moom, mu koy teg fitna, ndaxte nee na ko moom mënuma laa dundal, di ko sonal, lu nekk moo koy def. Dem nañ ba sax ndékki sax xale bi du ko mën, ndaxte moom mënu koo jox dara. Ci noonu xale bi nekk di souffrance, souffrance bu méttee métti, ndeysaan. Mu mujjee dem sax ba génn ko kër gi. Noonu xale bi nekk ci mbedd mi di tambaambalu, di wër fu nekk mu dugg fa. Buy añ sax day dem ci benn kër fëgg, ñaan añ ñu may ko. Lu mu bëgg a def ci mbedd mi la koy defee. Buy tëdd ci mbedd mi lay tëdd. Yenn saa yi muy jël ay saako di ko sàngoo. Ba benn bés benn ndonga daara daal di koy gis, daal di koy yóbbu ci sëriñam. Ah, sëriñ bi tamit bàyyi defal Yàlla la. Mu daal di jël xale bi di ko toppatoo, def ko comme doomam, di ko jàngal, teg ci di ko def ko comme doomam daal. Lu mu bëgg mu defal ko ko. Noonu la xale bi nekkee foofu, nekkee foofu ba mokkal alxuraan nag. Ah, paa bi daal di koy yebal ni ko léegi jot na nag nga dem liggéeyi. Paa bi daal di koy jël yóbbu ko ci benn ko ci kenn koo xamante ni ab menuisier lay def. Bi mu ko fa yóbboo, xale bi nekk fa jàmbaar lool. Teguñu fa ab diir, xale bi mokkal métier bi ba ber palaasam. Bi mu beree palaasam nag, léegi mi ngi suturlu li muy am. Ah, di ci jàppale sëriñ bi. Ah, nekk ci loolu, nekk ci loolu ba benn bés nag mu dégg ni rakku yaayam boobu noonu te nga xamante ni moo ko génn woon ci kër gi dafa feebar, feebar bu metti, feebar boo xamante ni moom sax xamul lu ko dal, mais war naa xam lan moo ko dal ndax jëfum ju bon jooju muy doon def rek. Si noonu, ah, xale bi comme que sëriñ bi def na si moom jikko yu rafet, ah, mu daal ni est-ce que duma dem man dem seeti ko. Bi mu demee, mu daal di koy fekk si ay jafe-jafe yu metti. Mu commencé nag di ko toppatoo, di ko faj, di ko yóbbu fu ne. Mujjaat sonn si moom, comme que moom da ko doon toroxal, moom mu mujj di ko toppatoo, sonn si moom trop. Ah, si noonu lañ si nekkee ba mu yàgg rek, ndogalu Yàlla daal di fay jaar, soxna si daal di ñàkk bakkanam. Léegi nag mu daal di jël xaalis bu bari daal di koy defal sarax, mbokk yi ñëw jaale, defal ko lépp. Ah, biñ si tegee quelques jours rek, mu daal di jël kër gi daal di koy defaraat ba mu baax, dëkk si. Si noonu mu daal di takk jabar. Bi ñu doxalee ab diir, ah, mu daal di am doom, tuddee ko sëriñu daara bi. Léegi nag moom mujj naa nekk xale bi gën, dem na ba mujjee nekk sax ab sëriñu daara, ndeysaan. Mu nekkoon nag histoire bu daw yaram, histoire bu bari ay jàngat. Ah, fii la ñuy yemal histoire bu tey bi, di leen jox dig daje ci yeneen histoire yoo xamante ni neexaay bi foo ko natt weesu na ko. Di leen ñaan ngeen abonné tey partagé, boo leen ko mënee envoyé seen xarit yi, dina doon lu ñuy may doole, ndaxte bu dul woon yéen duñ fi nekk naan dañuy defari ay histoire yu mel nii. Jërë ngeen jëf.